Mbàkke, responsable commission organisation daayira Moukhaddamatoul Khidma. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu bokk yëpp di leen ndokkeel ci weeru tedd wi ñu nekk. Ginnaaw loolu, ñu ngi fii jumaay Tuubaa, kem nañ ko baaxoo def ci àjjuma yi rek. Kenn ku ci ne xam na ne jumaa ji masul tëj, waaye nag fii moom naka jekk ci ndigal la ñuy sukkandiku. Waxtu wu ñuy sukkandiku ki nekk Sëriñ Tuubaa, ñu ngi ñaan Yàlla yokkute wér mu Seex Muhammadu Muntaxa, te mu joxe woon ndigal ngir jumaa ji ci ginnaaw bi nga xam ne docteur yi waxoon nañ ne dañoo bëgg ñu sàmmonte ci sëñ bi tam, xam ne am na loo xam ne ak xam la joo xam ne moo ko war ci digganteem ak njaboot Sëñ Tuubaa gi nga xam ne ab sàmm la ci ñoom, waaye ak jullit yëpp itam boole ci mën naa ne. Booba léegi nag ñu woyoon ci doon sàmmonte ak loole ba ndigal jugaat ci daayira Moukhaddamatoul Khidma ngir ñu war a yaatalaat liggéey bi. Moo tax tey nekkaat jeneen ajuma joo xam ne tam gëjoon na am ci ajuma yi wees na. Ajuma yi wees, kenn ku ne xam na ne daa amoon nu ci daan doxee. Tey jii ñu gën koo yaatalaat ginnaaw bi amee wa sëriñ bi. Loolu nag sëñ bi tam sàkk woon ci mboolem ñi nga xam ne ñi ngi julli si ci barab bi, sàmmonteeg ndigal yi nga xam ne ñëwi géram ñu ngi koy digle, ca mooy ñuy takk masque bu ñu agsee ba ci buntu jumaa ji itam ñu raxas seeni loxo ci buntu boobu, ci buntu bi, wala itam ñu laal alkosel. Bokk na ci itam lim digle woon tam muy bu ñu agsee bi ci ba dugg ci biir itam ñu sorele sàppe yi, nga xam ne dëgg la, kenn ku ne xam ne sàppe dafa rësaloo, waaye ci ndigal ci gàttal dafa bokk ci li ñu digaloon ngir ñuy sorele sàppe li jamono ñu toll nii. Naka noonu itam buñ jullee ba sëlmal tam bay génn itam ñu bañ am benn rayloo joxe ndigal sax képp ko xam ne mën nga indi sa bopp sax ba tey soo ko amee mooy li gën. Moukhaddamatoul Khidma li ko ci war nag ndaka jekk itam mooy da ci am loo xam ne moo ko war boppam, mooy fexe ba nga xam ne ku ñëw da nga mën raxasu alkosel tam dañ la ko mën a laalal. Masque nag mooy ñu ngi sàkku ci képp ko xam ne yaa ngi julli si nga xayma nga fag ko indaale ko, soo ko amul nga jël sa kaala bopp. Waaw, dafa mel ne ak cant Yàlla lañ ci amee. Dafa mel ne li sëñ bi bëggoon murid yëpp dégg nañ ko, wala jullit yëpp nekk ci Tuubaa yëpp doon julli si Tuubaa day dégg nañ ko, ndax li ëpp ci mbooloo mi amuñu benn sikk sàkk ci ne boo ñëwee ne leen ni ngeen war def danañ ko def, ndax jumtukaay yi ñu leen waxoon yëpp ñu ci biir wàccoon nañu moom, ñu ko amut tam jox nañ leen, jox nañ ngir ñenn ñi dañ koo fàtte xëy na, ñenn ñi tam ñàkkoon koo bàyyi xel, waaye ñëpp ñëwee tam mel na ne biir jumaa ji ko xool yaa xam ne doo gis kenn ku takkut masque. Matuwaay yi moom yëpp mën na ba noppi ànd ko te ci seetlu tam ci nit ñi tam mel na ne am nañ ci yëg-yëg ak mbégte ci def gi. Waaw, dafa mel ne dañoo bégloo ci ndigalu sëriñ bi daal.
Ginnaaw julli bi gis nañ ay équipe yi yor ay désinfection liquide di ko pomper ci sijaade sappe yi nga xam ne fa la mbooloo mi ne woon. Ana jublu gi ci loolu?
Waaw, loolu tam ginnaaw sëñ bi dañoo boole woon ak autorité dëkk bi ngir ñu liggéey ak ñoom, te ñoom tam ñu waxoon tam ne loolu mënu cee ñàkk, moo tax ñun tam ñu di ko def, ndax ñoom lañ ñu ci digaloon mooy nañ ko def ci produit yoo xam ne diggante boo xam ne dana jege 24 heures gën gaa néew, ba noppi tam dëkk produit yi wuute. Loolu tam Yàlla dogal noonu lañ ko defee, ndax yaakaar naa ci suba bi ñu jullee ci ginnaaw julli suba lañ ko def, bisimilah ajuma dañ ko war a defaat ngir lan, ngir ajuma ji kon dafa gën a xumb. Loolu daal nga xam ne kon ndigal autorité yi lañ ciy déggoon, ndax sëñ bi moom li ñu digal waxtu ñun ci la ñu nekk rek. Xam ne noonu moom li ñu war mooy diglu ndigal rek, ndax booba léegi ñu bëri ñu ngi namoon ñëw ci barab bi di naafila si. Bu ñu nee ba yaata ko nag ba ñi amutoon ak mën a agsi itam, kon ñoom nañ gën a fonkaat ndigal sëñ bi nga xam ne moom mooy digle di tere. Te am ndigal, am murid moom ndigal rek la war a diglu waxtu wu ne, ab jullit tam ndigal la war a diglu waxtu wu ne ci ki nga xam ne mooy ay mbiram. Te ñun waxtu wu ne tam kon ñu ngi soññi daal bokki jullit yëpp daal ci loolu, ñu àndandoo gën a bàyyi xel li nga xam ne moom la sëñ bi loolu la sëñ bëggal, ca mooy li nga xam ne moom la réew mi bëgg ci ñun, ca mooy ñëpp maase amu wér ba mën a taxawee, ba mën a am wér yaram, ba gën a mën a jaamu Yàlla lu yàgg yàgg yàgg. Ndax képp koo xam ne bëgg ngaa jaamu Yàlla te wér doo ko man ni nga ko bëggee. Loolu kon ñu ngi koy ñaaxee ñëpp daal, dinañ soññi ñu di soññ itam mboolem jumaa yi ak jàkk yi nga xam ne dañ dëkk bi itam, ñu seen waxtu yi nga xam ne at jumaa yi ci lay dox, ñu bàyyi ci xel ci xam ne ndigal sëñ moom benn rek la, ni mu ko digalee fii moo wala ba jumaa yëpp ak jàkk yëpp rek.